Élèves yi ci université bi.
Waaw.
Seen ñaan ak barki démb gi, defe naa sëñ bi bëgg koo dégg. Liggéey bi Yàlla bu mu gaaw àgg, ndax nee na kat ñoom saa suñ xëyee ndékki si te ñu ngi añ si te jënduñu dara.
De bu wax de.
Waaw.
Léegi suñu sax xam nga daa ñëw fi mel ni daa am ko ni ku ni moom sax kafe Tuubaa la da ne ko xam nga naan kafe mburu goo xam ne dara nga ca te joxe dara moom ci daara Sëñ Tuubaa dong am. Mu ni loolu amul jenn daara mu tudd ko kafe Tuubaa, kafe Tuubaa la, kafe Tuubaa. Waa ana ñi mooy Tuubaa de béyul kafe gi. Waaye Sëñ Tuubaa moo xamut moo tax di ko dàkkantele kafe Tuubaa wala kafe Tuubaa. Loolu jàngat baax di waaw wax nag mooy nag mooy naan kafe mburu ti jëndoo nag. Ndakaar moom kaas 10 dërëm lay jaay mbaa kaas 15. Waxal mbaa kaas 20.
20 la, waaw.
Te loolu jaay fi Ndakaar. Waaye ñu jox kafe gu def dara ak mburu. Ah, nga naan ko joxoo dara. Lu alhamdulilah, xanaa cat nga sant Yàlla. Moo xam moo saxal kafe gi. Kafe gi moom kenn moomu ko, suñu Bamba ko saxal ci.
Léeg-léeg nga teg potub soob.
Waaw, xam nga suñu baay bi daa pànk nag moom. Waaye faaw sa biir mu def ci lu ne moom kenn amul layoo ko wutee nga mën ko liggéeyal. Loolu amul di faral. Sëñ Modou Moussa mi, sëñ Penda Diop, kenn amul layoo ko mën a layal. Déedéet, lekk ba ni sa biir murid bi ab kolam nii muut. Xam nga muutam na jàpp boppam rek te ni muut. Dégg nga sëñ bi ma ngir gone rek la gu tuut te gone guy wax rek la soor.
Waaw, wallaay dëgg la Fall.
Murid yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Yaa ko tey.
Maa ngi dégg.
Parce que Yàlla aw leen ah murid bi ab kolam ni muut na jàpp bopp rek te ni muut. Man sama ki lay waxal. Ginnaaw defuñ dara lekk bi ba toog rek lu fa nga wax jëm fa rek lu wax na jàpp bopp rek te ni muut ngir gone rek la ko tuut te gone guy wax rek soxor.